Duñ bàyyi kenn. Gouverneur a ngi fii, représentant municipalité mi ngi fii, monsieur Jean Birane Diouf nga xam ne mooy directeur CROUS nekk université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass mi ngi teew, monsieur Ndéné Mbodj nga xam ne mooy directeur COUD mi ngi teew, monsieur Mouhamadou Lamine Thiam mi ngi teew, directeur AGEROUTE, Baye Niass maire Passy mi ngi teew, ak mboolem autorité administrative yi nekk Kaolack yépp ñu ngi ñëw fii di jàppale sëriñ bi ci nekkaayam. Kon kàddu gi dafay jëm ak monsieur Baye Ibrahima Niass Ciss mi ngi nii teew, mooy tam autorité administrative la fii ci Kaolack, ndax mooy président bi nga xam ne moo jiite université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom di liggéey, ñoom ñëpp ñu ngi ni teew. Donc kàddu gi dafay jëm ci monsieur le président de la République du Sénégal, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ma sant Yàlla bu baax a baax a baax ci julli ci yonante bi, maa ngi jël nuyoo gu ànd ak cofeel gu bari ak worma gu amul fu mu em, di ko jébal xalif bi muy Cheikh Mahi Niass, di ci toftal Cheikh Macky Niass ak imam Cheikh Tidiane Cissé ak Cheikh Mahdi Niass ak Cheikh Mahi Cissé, di ko awale ci moom di nuyu njaboot gi yépp ak taalibe yi, rawatina nag gan yi nga xamante ne ñëw nañu teew ci bés bi te ji waajal bés gu mag, ñëw ci bërëb goo xam ne tamit tawféex ju bare ngi fi. Porte parole bi wax na ko sànq, fii tawféex rekk fi am, te loolu moo tax xam naa ne am na ñi yàkkamti woon ma ñëw fii, waaye nag maa leen gënoon yàkkamti foofu. Maa ngi ko doon wax sànq xalif bi, bi ma njëkkee fëgg ci bunt bi, dañ ma yëgaloon ne dafa demoon umra. Ma toogaat diir fëggaat, ñu ne ma bu mu jógee umra dafa jaar Maroc. Loolu xawoon yeexal nag yoon wi, waaye sama xel mosu fee jóg ci yéene gi ma amoon ñëw ziyaare ko, ndokkale ko te ñaan ko mu ñaanal Sénégal, ñaanal ma, ndax soxla naa ko te Sénégal soxla na ko, te su ma ko sakkoo fii, sakkoo naa ko fi mu ko war a sakkoo. Kon Ñas, maa ngi lay sant bu baax a baax ci muñ gi ak ni ngi ñu yombalalee mbir mi, mettre ñu ci à l'aise tamit ba ñu mattale ko ci aafiya, ba Yàlla may ñu tal ak fekke ak tawféex gu ñu mattale yéene gi muy teew gu ñu teew fii tey. Fii nag dama fi am ay xarit yu bari, am fi ay soppi, te soppe yi li tax ma soppaleen mooy ni ma sopp Cheikh Ibrahima Niass. Loolu ñi ma jege xam nañ ko ci man, te lu yàgg la. Xëy na duma ci sori lool, waaye am nañu ko xam ci man te xam nañ ne lu sori la ci man, te xam nañu tamit sama royuwaay la ci lu mu jàngale ak lu mu andi ci faydu bi, ak surtout ci taxawaay gu mu am ba jéggi Sénégal dem Afrique, defar ay nit fii, defar nit fu génn Sénégal, muy patriotisme d'un côté ak panafricanisme de l'autre. Lépp lalu nag ci xam-xam goo man xam ne kenn mosu ko ci mën a challenge, maanaam moo wax nit dindi ko ba am ci dëgg ci moom, ndax li ko Yàlla may ci xam-xam gu xóot joo xamante ne bàyyi na ko fi. Kon wax naa la ko sànq, nee naa dafa am lu ñu gëm laata Yàlla di ñu natoo nguur.
Te fas yéene ko wéy di ko gëm tànk Yàlla ak ñu bàyyi ci nguur, te bu ñu fi jógee ñuy ñaan Yàlla mu baaxee ñu ñu continuer di ko gëm. Mooy diine gi nekk ci ñun, ñu ciy góorgóorlu saa su ne. Waaye gëm na tamit liy defar réew, diine ci ëpp wàll, ndax gëm-gëm moo jiitu lu ne. Te liy defar réew ci doomu aadama yi lay jaar, te liy defar doomu aadama yi ci diine la, ndax Yàlla bu mu wàccee doomu aadama, lu mu ci toftal mooy wàcce tegal ko yoon gi nga xamante ne moom la war a tooge ci biir suuf, te loolu diine ñu wax naka la mel. Kon ñépp ñoo xamante ne teewal nañu fi diine, am responsabilité yu wéyal njàngale mag yi, jàngale diine, waaye tamit wan nit ñi royukaay ci ñi nga xamante ne ay kàngam lañu ci diine gi. Ñun suñu responsabilité mooy may leen cër gu mat sëkk, wormal leen, taxawu leen taxawaay gu wër, ndax mission bi diis na, te ñun ñoo leen ci war a jàppale, ñun ñu Yàlla nattoo ñu féete ci kaw ci wàllu àdduna muy réew mi. Waaye jokkoo gi war a am ci diggante diine ak gouvernement bi muy état, ñun lu ñu assumé la, ndax doonte état bi laïque la, ñun suñu conception laïcité nekkul ne yoon nu état nekkul ci diine, gisewuñ ko noonu. Li ñu gëm mooy boo nekkee njiitum réew mi nga xamante ne nee nañu 90% yi ak jullit lañu, 10% yi des gëm leneen, kon 100% yëpp ay woy gëm lañu. Ba tax na liberté de culte, maanaam gëm dara di ko fësal, bi leen constitution garantil, ñun ñuy waat ne constitution boobu ñun dañ ko war a respecter ba pare di wattandiku ñëpp respecter ko muy loi. Moo tax ba képp kuy dem ci bërëb yoo xamante ne danga fa bëgg a jaamoo Yàlla ci anam yi nga tànn, suñu responsabilité mooy ñu yombalal la ko ba boo fa demee nga ànd fa ak tawféex ak dal gu tax nga mën ko matal. Kon liggéey am na fi, am nañu lu ñu waxtaanee sànq, incha Allahu rabbi dinaa ci taxaw taxawaay gu mat sëkk, ndax yoon woowu yoon gu ñu gëm la. Waaye li nga xamante ne nag ci wàllu infrastructure la, ci wàllum bërëb gi la, luñ ko war a defaree ba ñëpp ñi fiy ñëw di jóge bitim réew, ñiy jóge fu ne ci biir Sénégal daw ñëw si fii ci jamono ji ak ci yeneen jamono, incha Allahu rabbi taxawaay gi dina mat. Kon di delluwaat di tàllal sama loxo en tant que njiitum réew mi, di sàkku ñas ngeen ñaanal réew mi, ndax réew mi soxla nay ñaan. Di sàkku nga ñaanal njiitu réew mi ba doon ak gouvernement bi mu ci àndal, ndax ñu am ndam, ndax suñu ndam mooy ndamal Sénégal. Bu fekkee ne réew mi am na dal, am jàmm, ñu doxal ci jub, jubal ak jubbanti bu ñu woote, kon xëy na lu bari fi jafe balaa muy yàgg dinañ ko mën a dépasser. Gis nañu liy xew ci réew mi ci fan yi ñu nekk, mu doon lu tiis ci ñun, doon lu metti ci ñun, waaye mu doon loo xamante ne nag suñu responsabilité ñu ànd ci saafara, te ñu fas yéen ko taxawee ba mu mat sëkk. Kon ñëw gi ma ñëw fii, wax naa ko ci sama njëlbeenu kàddu, moom laay tëjee, mbégte ak contentement gu mat sëkk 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 laa ci am, ndax ci fi ma Cheikh Ibrahima Niass tollu ak ci ni ma amee worma ak cofeel ci njaboot gi nga xamante ne yow la Yàlla teg ci kaw ngay xalif général, incha Allah, fii ci Medina Baye. Kon jàppalante gi ma bëgg ci diggante kër diine yépp, rawatina fii ak gouvernement bi, wax naa ne ñëw nañu 5 mois, am nañ lu ñu garal ba fexe ba def ko, waaye bi semaine bi jeexee ba semaine yi di ñëw, dina am kenn koo xamante ne man fas yéene naa ko tabb te waxtaan naa ci moom ba pare, dina dox dem ci kër diine yépp, jël seen xalaat ci ni ñu waxee woon ne dañu war di jël seen xalaat ci lépp lu ñuy doxal, sàkku ci seen ñaan ak seeni joyanti, ba bu amee ngeen mën ci waxtaan ak taalibe yi, ndax ñu mën a comprendre ñun fan lañ bëgg a dem, jàppale ñu.